Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, ndaje ma lu mu jur diggante Yaya Jammeh ak ñeenti njiitu réew wala ancien président ci Afrique CEDEAO yabal leen ca Banjul ñu dem. La ñuy xaar ci kon moom président Jammeh, lan la tontu? Danañu ci jokkoo ci lu néew ak Barka Ba moo ñuy toppal yëf yi. Kàddu yi Mama Kandeh it ci biir xibaar yi. Candidat la woon ci élection présidentielle yu mujj yi foofee ca Gambie. Naka noonu ancien ambassadeur Sénégal ca Gambie Saliou Cissé, la mu xalaat ci situation bi, jàpp na ni lum ci mënti doon dialogue ba saafara feeñ la jàpp ni loolee kot moo mën a génne Gambie ci coow li. Conseil des diffuseurs ak éditeurs de presse mer ba futt jëmale ci ministre Mbagnick Ndiaye. Kaddu yi jëwriñ ji jibal keroog ci Assemblée nationale ni ñoom ñii dañuy violer kon loi bi soxalee de la presse, ay saaga la ñu ko méngaleel. Foire bi jeexagul, dana wéy ba 31 ci weeru ko décembre. Participants yi fekk nañu leen foofee, jàpp nañu ni wéy yeeg wéyalaat yi nag li lépp la muy firndeel leen kott la foire ren doxul, yëf yi daana fi gën a neex la ñu xamle. Ponk yaa ngoog ni sut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias. Accident bu mitti kon ci fajar ci boor yi xaaju guddi la am, 14 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan diggante Koungheul ak Koumpentoum. Kon fa la yëf yi xewee, benn bus daw ba dal ci camion yu mag yooyee, moom moo daal di jur jee ji camion bi kon mujj takk. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon tali bi ñu ngi koy naqarlu nag, nee nañ ndax diirub 22 fan rek 29 nit ñàkk nañu seen bakkan keroog ñaari kaar yu daw ba daal di jano foofe it lu sakkan ñàkk fa seen bakkan. Naka noonu dimanche juróom-ñaari nit ci beneen accident. Ñu ni kon faaw ñu xoolaat méthode yi ñuy tekk ci wàllu prévention, rawatina saa su événement bu mag amee. Bu mujj bi niñ ko waxee 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Wutali kon Banjul, CEDEAO yabaloon fa kon ay ndaw ay kilifa ngir ñu wax ak président Yaya Jammeh gannaaw na mu doxalee nangu résultat yi dem ba ca biir kon deltu ginnaaw. Ndaje ma mujj na am jamono ji, lan lañ ci mën a jàpp? Barka Ba mi ngi ci ligne bi. Barka, maa ngi lay nuyu. Barka Ba. Barka Ba kon moom la ñu yebal fële ca Banjul mu ñuy toppal li nga xamante ni moo di situation bi. Boori kon 11 heures la boobee délégation yegg si, ña nga doon dalloo ndi wax na ko ci bëccëg ngeen dégg ko laata ñoo gisee ko nag président bi ñu ni kon moom lañ fa tabb, moom Adama Barrow war a tam gisee ak président Yaya Jammeh. Lay judd ca ndaje moomee nag moom la ñëpp di xaar jamono ji. Moom njiitu réewu Gambie lan la wax? Barka Ba, bu dee mi ngi may dégg, Barka. Mu mel ni kon jokko bi danañu ko xoolaat fii ak ñuy daal di desandi Gambie ak ka nekkoon candidat mu di Mama Kandeh, bokk na coon ci ñu doon xëccoo jiite réew ma ci élection yu mujj yi. Moom nag mi ngi sàkku ci président Jammeh mu respecté choix gambien yi, waaye it ca la muy wax ci lëgëm ak yu ni mel, ñi naan nañ koy topp ak duñu ko topp. Jàpp na ni mbir mi xëy na yombewul noonu, du kon loo xamante ni président Jammeh rek moom moo war a taxaw xëy na wax nu yëf yi war a doxalee. Mama Kandeh ci micro Barka Ba ak Khali Ndiaye.
Free and fair election la. Moom Yaya Jammeh moo njëkka nangu ne Barrow gañe na, ne Gambie yi moom la ñu tànn mooy Barrow, mooy Adama Barrow. Man it woo naa Adama Barrow ci téléphone, félicité ko, ñaanalante ak moom, nangu tamit ne moom la Gambien yi tànn. Kon kàddu Gambien yi, li ma gom mooy dañ ko war a respecté, comme que élection lu ñu wax. Ñu ngi wax Yaya Jammeh tamit mu xoolaat li mu wax, mu delluwaat ci lim njëkk a wax, mooy ne nangu na ne Barrow daaneel na ko, ne Barrow moom la Gambien yi wax. Bu mu waxee loolu, dafa nekkoon surprise ci àdduna bi yëpp, ndax kenn yaakaaru ko woon. Mais bu mu ko defee tamit, tur bu rafet rek la ko jox. Ëllëgu Yaya Jammeh du ëllëgu Yaya Jammeh kese.
Man suma campagne yëpp mooy Gambie nañu def ndànk, ñu mun a baalalante, ñu tëj suñ téere bu màgget bi, ñu ubbi téere bu ees pour doomi Gambie ëllëg.
Tere bu bees boobee ñu bëgg ñu ubbi, CEDEAO taxaw ci wax ak président Yaya Jammeh. Ndaje mi kon wax nañ leen ko am na ci bëccëgub tey ji. Barka Ba, Barka, maa ngi lay nuyu. Barka. Barka Ba, kon jamono ji jokko bi xaw am tuuti jafe-jafe. Ancien ambassadeur bu Sénégal ca Gambie it mi ngi topp situation bi. Moom Saliou Cissé gis ni ak lu mën a xew nañu daal di privilégié kon waxtaan, voie diplomatique la gis, wax ak kii di kon président Yaya Jammeh ba yëf yi sotti, mu daal di jébbal leng yi ki ko fa war a wuutu. Mu jàpp ni option militaire bi du li nga xamante ni moom moo gën. Ay kàddoom, Boubacar Diassi moo ko tataan, moom Saliou Cissé.
Yaya est imprévisible. Il est imprévisible, il faut s'attendre à ce qu'il revienne d'ici là. Alors, et moi-même, quelque part, je disais, bon, il a fait, mais je serai rassuré quand, après la passation de service, que ça se passe très bien et qu'il parte et que l'autre prenne le pouvoir véritablement. Voilà ce qui est arrivé. Cette imprévisibilité que tout le monde lui accrédite a été manifeste. Et c'est maintenant, le Sénégal, absolument, comme je dis, le Sénégal, l'Afrique, l'Union européenne, l'ONU, tout le monde a condamné. Tout le monde a condamné parce que c'est clair, c'est lui qui a dit qu'il a été battu et qu'il a félicité. Il ne peut pas revenir sur ça. Et l'OUA, comme la CEDEAO aujourd'hui, ont pris dans leur disposition que maintenant, quand on prend le pouvoir par des voies inconstitutionnelles, vous êtes exclu de l'organisation. Donc ça, c'est une voie pratiquement, tout le monde parle d'une seule voix, il faut qu'il parte. Ça compte, il est membre de la CEDEAO jusqu'à nouvel ordre. S'il a quitté la CPI, s'il a quitté le Commonwealth, mais la Gambie est encore membre de la CEDEAO. Et la CEDEAO, c'est la réalité locale, régionale. Et donc, je crois qu'il faut quand même assez de perspicacité pour savoir qu'il y a la réelle politique, c'est une véritable réalité.
Est-ce que vous pensez que la CEDEAO a des chances de réussir sa négociation?
Non, je pense, parce que la CEDEAO, surtout que c'est le problème. C'est un problème, disons, peut-être sensible, complexe, mais relativement facile à régler, parce que de toute façon, c'est impératif aujourd'hui.
Ma ngoog kon jégalu ci nasaraan gi. Mu jàpp rek ne ki nga xamante ni moom moo di Yaya Jammeh faaw mu dem, am yaakaar it ci tànki jàmm yi nga xamante ni CEDEAO kon ñu ngi koy dox. Du ñàkk laata xibaar yi di jeex ñu jokkoo ak Barka Ba. Conseil des diffuseurs ak éditeurs de presse, ñoom nag yëkkati nañu seen kaddu, joxoñ baram ministre Mbagnick Ndiaye keroog teewaayam ci Assemblée nationale na mu waxee rafetlu wuñu ko. Mu jàpp ni daal dañuy violer loi bi, rawatina bis bu ñu yegsee ci mbir yi kon de la presse, koppar yooyu ñoom kër yooyu, kër taskatu xibaar yi duñ koy doxalee. Loolee jàpp na ni ak jalgati da ca am. Moom nag la ñu indi tontu, ñu daje ci ñoom it ak waaye taskatu xibaar yi nettali Fatou Kiné Deme.
En tout cas man de, à l'âge où je suis, du ma fi toog mukk ba bugg lu neex journaliste yi tax ñu yóbbu suma njaboot ci kaw Kongoti. Dinañu appliquer les décisions de la Cour des comptes.
Jëwriñ ji dénk wàllu caada ak communication di leeral ci kanamu ndawi réew mi, boo moyul presse bi ndimbal la mu daan jot du ko am ci atum 2017. Kàddu yi ci gis-gis dañoo ñàkkal fayda ñii di entrepreneur de presse yi.
Ministre de la communication lu mu wax mooy entrepreneur de presse yi du ñu respecter la loi, entrepreneur de presse yi du ñu fay cotisation sociale seen travailleur, entrepreneur de presse yi du ñu fay l'impôt. Loolu nag vraiment ñu yaakaar ne saaga la si ay nit ñi nga xam ne vraiment ñu ngi jéem a def lu ñu mun.
Njiital CDEPS ci kàddoom ba tey, coow li fa mu nekk dëgg moom mooy doxalinu jëwriñ ji.
Ki Mbagnick Ndiaye lu mu doon doxal du critère loi bi, mais lu ñu mën a wooye critère politique, maanaam kii Ah, mun naa am kat bu ma ko neexalee tuuti dina ma dimbali si suma liggéey wala dimbali suma liggéeyu parti, dégg nga. Donc loolu moo tax mu doon am coow.
Koppar yi ñuy dimbalee presse bi nag xayma nañu ko ci 700 million. Loolee sori lool ak li ñu soxla ndax toll na ci milliards. Mamadou Ibra Kane ne lu gën dëgg mooy ñu jële fi aide à la presse te mu am nag lu ko wutu.
À la place ñu créer benn fonds d'appui et de développement de la presse. Et d'ailleurs projet code de la presse bu bees bi loolu la tëral ne dañu créer benn fonds d'appui et de développement de la presse. Donc xaalis bi nga xam ne moom la ñuy dimbalee entreprise de presse yi ñu dugal ko foofu.
Acteurs yi nag ne dàquñu sax waxtaan ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu caada ak communication ci ponk yu bari. Yooyee bokk na ci maison de la presse ndax kër googee dañu jàpp ni acteur des médias yi ñoom ñoo ko war a jiite.
Ngërëm ko Fatou Kiné Dem wutaliwaat Banjul. Yaakaar ni bu mu jokko bi gën na neex. Barka ba kon mi ngi ci ligne bi. Barka, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ndax mën nga ñu indi lay leeral jamono ji ci lu ñu mën a jàpp diggante ndajem président Yaya Jammeh ak njiit ya fa CEDEAO yabal?
Waaw, léegi léegi ngoone la fi président Buhari nga xam ne moom moo jiite délégation CEDEAO bi fi ñëw pour diisoo ak président Yaya Jammeh. Ñu ràññee ci président Ellen Johnson Sirleaf bu Libéria ak président sortant John Dramani bu Ghana, Ernest Bai Koroma bu Sierra Leone, am aussi Mohamed Chambas bu patron CEDEAO di ñëw ànd ak ñoom pour ñu diisoo ak Yaya Jammeh. Depuis ci suba lañ ñëw Banjul di jàbbante diggante State House nga xam ne mooy makkaanu nguur gi di palais Yaya Jammeh. Foofu la ñu njëkkee waxtaan ak moom, ñu daal di ñëw rencontrer aussi ci benn hôtel bu ñuy wax Ocean, Coco Ocean, fi nga xam ne foofu la Adama Barrow nekkoon. Ñu ñëw waxtaan fajoog Barrow, ñu waxtaan ak moom, après ñu delluwaat State House, ñëwaat. Daanaka daal dañu def ay jàbbante. Ci ngoon si bu ñu rencontré Barrow, dañu gis aussi patron sécurité bi te kii jiite ko Ousmane Badji, lieutenant général Ousmane Badji, ñu koy wax fii CDS Ousmane Badji, ak yeneen chef armée bi. Tëju nañ ak ñoom aussi, déglu leen, xool seen lan mooy seen xalaat ci crise bi. Tëju nañ tamit ak président commission électorale bi nga xam ne mooy Momar Ndiaye, te nga xam ne moom moo joxe woon résultat yu firnde ne Amadou kii Adama Barrow moom moo gagné. Waaye lu am ba des mooy ci jaabante boobu yëpp ak tëju yu ñu tëju yëpp, dara rotagul loo xam ne officiel la, donte am na ay rumeur yoo xam ne ku nekk ci bàyyi ay xel, ñii naan lii moo am, lële moo am, mais ñun tàng amaguñ ci lu leer, mënuñu see addu. Luñ mën wax daal mooy que ba léegi amul benn décision boo xam ne wër na buy firndeel ne Yaya Jammeh nangu na wala nanguwul lu ko CEDEAO di proposé.
Am la bu baax Barka ba. Kon niñ ko waxee moom moo ñu toppal la ca Gambie lu ca ruuse. Bu soobee borom bi dina leen ko àggee, du ñàkk ci suñu yeneen i jokko ci kàllaama nasaraan ci kanam tuuti. Dëkk si fii ci Ndakaaru dellu si kon nag foire bi pousse nañu ko ba 31 ci weeru décembre. Exposant yi nag ñoom jàpp nañu ne danañu teew ba boobee ndax ba ñu ko doxaleek léegi ci atum ren mbir yi moom dañu jàpp ni daana fi gën a neex, xëy na sax du ñàkk moom la ñuy expliquer dàq geek dàqaat bi. Mamadou Fall moo fa gontoon.
Tëjte foire internationale bu Ndakaaru ñu amal ko niki démb, ña fay jaay di naqarlu la xew, la ñu yaakaaroon amul. Ñoom nag FIDAK bi nee nañu ab échec la.
Foire bi ni mu daan mel, FIDAK bi ni mu daan mel ak léegi dafa wuute, ndax léegi dañ defatuñ ko FIDAK, dañ koo def marché. Fi mu nekk nii daal doxatut daal, daan na dox daal, wante fi mu nekk nii daal doxatul.
Vraiment foire ren bi c'est échec. Ñun xamuñu lan la, ñun ci kaw la ñu nekk, dañu làqu.
Ça marche pas cette année. C'est pas bon, il y a pas de clients, il y a beaucoup de fêtes, c'est pour ça.
Jaay ñu dara, perte ci wàllu bénéfice. Ñoom jaaykat yi ne nanguwuñu jóge bërëb boobee. Loolee sax direction bi ànd ci naxte yokk na foire bi ba 31 ci weeru décembre.
Foire bi dafa doxul comme ni ko gars yi doon xaaree. Léegi du coup gars yi dañ ko bëgg a prolonger, mais prolongement bi day commencer du 15 au 31 décembre incha allah. Parce que bii nee nañ mooy foire, la foire de fin d'année, bokkul ak foire internationale.
Nee na waaw, ndax moom day continuer ndax ay bagages am 60% wala 50% moo fi des, foog mu taxaw continuer, mais su kon même li ñuy continuer tamit dañuy fay, mayuñ leen ko.
بدون تمديد في الأجرة.
Yeneen jaaykat yu yëkkati seeni kàddu di naqarlu moo di ñi ne ca pavillon Sénégal. Ñoom artisan sénégalais yi ñaawlu nañu fi ñu leen tekk ni ñoom fa ñu nekk daanaka kiliyaan yi duñ fa ñëw.
Leneen loo xamante ni kon ña nga koy jaay suukaru bekk bi, ñenn ñi gis ni jamono ji ñoom jafe na, rawatina ci fii ci marché bu Wakam. Am ñoo xamante ni moom suukar su mokk si la ñu gis ni daal lañ ko daan jaayee, am na loo xamante ni kon teg nañ ko ci 650, léegi ñenn ñi 700 kon la ñu koy wicci ko. Loole lépp nag askan wi ña nga koy naqarlu. Mu di reportage Cheikh Tidiane John. Dina ñu ci kon dellusiwaat Cheikh Tidiane Dione ci élément boobee wéy kon ak li nga xamante ni moom moo di visite jorin ji ñu dénk wàllug napp gi kon fële ca Sédhiou. Ba mu wàggee nag, rawatina ca Goudomp, askan wa daan nañ koy wax ñoom seeni tawat bari na nag ci loo xamante ni kon jamono ji kon doxul ci ñoom. Ñoo xamal koko moom jëwriñ ji jàpp ni danañu ca def seen kem kattan. Xamle na it ni lu toll ci 5 milliards teg nañ ko ngir dugal ko fa ci secteur bi. Ñu dem ba foofe kon laata ñoo dellusiwaat ci mbiri suukar si, Bakary Konté lañ fay fekk ji. Bakary Konté kon mel ni yegg seegul dellusi kon ci suukar si niñ ko waxee. Bu dee wàllug bekk bi moom jafe na fu demee ni marché Wakam, pëndëx ba yokkute lañu ca nimiku. Askan wa nag gis ni loolee lépp war nañ ko mën a xoolaat ba daal moytu leen ñuy dund yi xeeti jafe-jafe. Cheikh Tidiane John ak Jafara Ba lañ ci yàndal la. Ñaari élément yooyu kon du ñàkk ñu dellusiwaat ci dem ba fële di ca jéggalu ca kon fee nga xamante ni rek moom moo di kon wu ñànke gàmmu la ñu doon amal ñoom it ca jamono jooje la ñu daal di profité rek wax ñoom it seeni tawat bokk na ca ndox mu manqué, courant bu ñu dul teg bët, waaye it ruqe goo xamante ni gox ba ruqe na ko, ñu bëgg kilifa yi gestu leen ca wàllu woowu. Abdoulaye Diallo lañ fay fekk ji.
Seeni pancarte, ay jigéen yu Kolda ak seeni naataango yu Thiès ñoo amal ab dox ñaxtu ci mbeddu Kolda ngir ñaax askanu Fuladu ci wàllu métital yi ñuy faral di teg ci kaw jigéen ñi.
Su tey jii dañuy marquer les 16 jours d'activisme contre les violences bi nga xam ne ñu ngi koy célébrer au niveau mondial. Ñu ne nag ñoom tey jii dañ koy marquer au niveau de Kolda. Suñ koy marquer nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy les partenaires de Thiès, les femmes de Thiès nga xam ne yàgg nañ liggéey ci wàllu violence, ñu ne dañuy ñëw appuyer leurs sœurs de Kolda ngir ñu mën gën a mën a xeex violence yi nga xam ne moom moo nekk fii ci biir Kolda. Ñi nga xamante ni ne nag ñoom ñooy suñu partenaire du UGPR jóge Thiès, ñëw àndandoo ak ñoom, partager seen expérience, toog fi 3 fan yoo xam ne dañuy def li ñu tuddee visite d'échange. Waxtaan nañ ci wàllu réseautage, ñoom nan la ñuy def tey ba nekk union des groupements partenaires du RADI. Waxtaan nañu tamit ci wàllu lutte contre les VBG.
Ñun ànd nañu ak ñoom parce que bés bu nekk day am ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñun pour ñu joytu kii doomam la ñu ëmbal parce que mu ngi école, day dafa war a bàyyi école parce que dafa ëmb. Kii doomam la ñu mu nekkoon ci école, ñu marié ko, maanaam bu ñu ko marié mu bàyyi école bi, après ku góor ki bàyyi ko, répudié ko. Yooyu yëpp yàq njàngam, yàq avenir am. Kii jigéen bu nga xam ne jëkkër ki door ko, gaañ ko, wala ñu prononcer le divorce sous l'arbre à palabre.
Moo leen tax a tàmbalee mairie, jaare ko Arbre Moussa Molo, jeexale ko gouvernance, fu ñu fekk autorité administrative bi leen fa dalal.
Ba tax na loolu ñun en tant que autorité dañ ci ànd ak ñoom 100% entièrement ci xeex boobu, et que lépp luy xeetu métital, lépp luy xeetu violence yoo xam ne ni ñu ngi koy teg jigéen ñi, ñu bàyyi ko.
Yëngu-yëngal bi doon ab occasion ngir yooyu jigéen ñu daldi ñaax waa Kolda ndax ñu def wàllu dénonciation seeni jumtukaay ngir xeex métital yi ni mel.
Abdoulaye Diallo ñu koy gërëm. Mu doon àddu nag ci fitna yi nga xamante ni kon jigéen ñi moom la ñuy dund Kolda, taxaw ngir xeex ko ak expert yu Union africaine ak ñoo xamante ni ñu ngi bawoo ci àdduna bi daal nañu fiy tase kon waxtaane kon mbiri douane, bëgg a xool daal yan pexe la ñuy teg nag ba am ci ay saafara, rawatina ger gi nga xamante ni dinañu koy faral di nimiku ci boori frontières yi. Loola waral lël bu ñu ubbi tey ji. Colonel lieutenant colonel Papa Amadou Gambi Diop indi ci ay leeral ci micro kon Aminata Mbare Sow la waxee, ñu teewlu ko.
Solo ndaje bi nag dafa fekk ni Union africaine ak Organisation mondiale des douanes ñoom ñoo xalaat ni war nañ waxtaan li jëm ci wàllu nger, ni ñu koy xeexee ci wàllu administration, muy douane ak administration yi nekk ci buntu réew yi. Li ko waral nag mooy dañuy seetlu ni phénomène la boo xam ni day yàq économie bi, te suñu ñëwee ba wut ci ay saafara dina jàppale suñu réew yi, suñu koom-koom pour ñu jëm ci kaw. Sénégal moom door na, am na ci ay institution yoo xam ni nguur gi teg na ko fi, bokk na ci OFNAC. Ci wàllu douane am nañ ci ay instruments ku mel na code, lu mel na code d'éthique et de bonne conduite, lu mel na aussi dématérialisation, nga xamal ni dañuy fexe ba wàññi jaxasoo nit ñi at douanier yi, lu mel na aussi li ñuy naan ticket libératoire, nga xam ne benn projet la boo xam ni lépp lu ñuy fay te du droit dañ koy dajale, dina yombal te dina gaawal, te loolu itam dina xeex ger.
Gën a yombalal liggéey bi ay artisan yema kon moo ca dugal loxoom ak lu toll ci 150 kon ci million ngir jàppale leen formation ñu gën a xarañ ku ca ne ca sa domaine. Aïssatou Paye ma nga fa woon.
Artisan yi, wude yi, ñiy defar der yi, ñu toll ci 15, ñoom ñëpp nag ñu bénéficier ci benn formation boo xamante ne UEMOA moo ci def xaalis ngir gën a dëgëral seen liggéey. Ba tax ne nag li ñu jàngoon ci wàllum aada ñu boole kaak lu bees li xew.
Ku ñu waxoon ne dàll dañ koy calculer, dañ naan la déedéet, ndax ni ñu ko jàngee woon la ci jàngin bu njëkk wa. Centre bi nga xamante ni nag UEMOA indi na ko, bénéficier woon nañ ci ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal ñu def wàllu dàll.
Du ñuy defar dàll yi rekk ñoom ñoo bëgg ci ouverture centre bi, ñiy tëgg ngalam beeg li ni mel ñoom it di rafetlu lii.
Ñun ñoo ko moom, ñun a tax ngeen indi ko fi. Ñun it laajuñ machine yi rek pour liggéey, déedéet, dañoo bëgg jënd yu ni mel fii ak at, jox ko ay cordonnier comme ñun, jox ko ay bijoutier comme ñun, jox ko ay maroquinerie comme ñun. Kon loolu ñu ngi ci am yaakaar. Yaakaar gi weesuwul li ngeen ñu defal, jàngal ñu naka la ñuy yoree entreprise ak ba yan technique ngay utiliser pour mën a dem concurrence ji.
Ñu jël ko nag def ko seeni moomeel. Représentant bu ministère bu formation professionnelle wax nag ne mbir mi ñëw na ci waxtoom.
Def nañ fi ay formation, defal ko ay xale pour jéem maanaa xale yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ci Sénégal di taxawaalu, ñu ñëw mën a jàng métier, parce que métier ku ko xas am rek am nga emploi direct. Te foo xool dañuy wax ne amuñu liggéey, amuñu liggéey. Noo ngi ñaan nag ñi nga xam ne tey defe naa ne bi ñu joxe diplôme yi, gis ngeen ab universitaire boo xam ne ñëw na di jàng métier.
Bu dee fii ci Sénégal, centre bi nar na tax ndaw yu bari am liggéey. Lëkkaloo bu mag nag dina am ci diggante réewu UEMOA yi ci li ñuy wax secteur artisanal.
Meneen liggéey ci art décoratif, Manufacture nationale des arts décoratifs du fête kon lu toll ci 50 at fële ca Thiès nag amal nañu ci ay ndaje. Président Léopold Sédar Senghor moo ko taxawaloon 1966. Boobaak léegi nag kon dund nañu ay jafe-jafe. Ñu ni njiitu réew mi am na directive yu mu ca joxe woon ngir kër googee gën a suqaliku seen 50 at ak seen yëngu-yëngu. Cheikh Anta Diop ma nga fa woon.
Manufacture des arts décoratifs bu Thiès nekk ci xolu Thiès ren jii di màggal 50 at yi nga xamante ne am na ko. Suñu njiitu réew mi fi nekkoon Léopold Sédar Senghor moom moo ko inauguré woon ci 4 fan ci weeru décembre 1966. 50 at muy dox, tey jii de mel na ni kër gi di yëngu lu jëm nag ci wàllu caada ak cosaan mi ngi ci yoon wu baax.
Tey mooy bésu anniversaire 50 ans après, bés bu rëy la Ci communauté artistique bi, manufacture lu mu wone ci àdduna bi à travers les tapisseries yi nga xam ne ñu ngi koy wekk ci institution internationale yi, ci palais yi, yaakaar naa ne manufacture ñu ngi représenter Sénégal ci image bu baax. Mais c'est surtout pour que ñu gën a promouvoir manufacture, ñu wone manufacture liggéey bu mu def, pour que Thiès waaye aussi ñu gën a xam manufacture, parce que problème mu Thiès mooy waa Thiès mooy xamuñu manufacture.
Gouverneur bu région bu Thiès dikkaat nag ci digle yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall joxe woon na ko ngir ñu mën a jooyanti kër gi. Comme ni ko njiitu réew mi Macky Sall waxoon, bëgg naa daal sénégalais bu ne dugal ci loxoom, service bu ne benn tapisserie.
Ñu ngi sant Yàlla nag bi nga xam ne président de la République Macky Sall am na Pastef pour gunge leen, pour jàppale leen. État bi mu ngi leen jàppale bu baax a baax a baax, waaye nag liggéey ni ñu jàppale na si fekk loxol borom. Président li mu mën mooy santaane, li mu mën mooy joxe ay moyens. Moo tax ñu ngi leen di ñaax ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu, xam ne manufacture seen manufacture ñoo ko moom démb, ñoo ko moom tey, ñoom ñoo koy moom ëllëg. War nañoo mën ku nekk ku ci mën a jëlee tapis pour sa kër nga tapis lu mu bon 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 nga jëlee tapis de prière pour wane ne que man mi sénégalais laa d'abord, waaye Thiessois la et je soutiens les manufactures sénégalaises des arts décoratifs.
Jamono yi fi nga xam ne moom mooy manufacture des arts décoratifs bu Thiès, bés bu nekk ay junniy nit ñi ngi ñëw nag di xool si tableau yi nga xamante ne def nañu ko, ay vernissage, ay tapisserie. Mu nekk kër gi nga xamante ni njiitu réew mi fi nekkoon di Léopold Sédar Senghor moom moo ko fi tabaxoon.
Nga xam ko bu baax Cheikh Anta Diop, jaajëfal leen bu wér yéen ñaan na ñun 19h30 ba léegi ci simili yu néew dinañ jël si waat ci kàllaama nasaraan. Cheikh Tidiane Diaw moo fi toog bu boobaa dellu jaajëfal leen bu wér ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias.